Sénégal moom kenn du wax ci wàllum sexe, sujet tabou la. École yi, kër yi, suñuy xarit, kenn du nangoo wax dëgg ji nga xam ne moom moo nekk ci biir di law. Kenn du nangoo wax ci loolu. Silence lañ ko def, mais silence boobu noonu am na pire te nit ñi xamul loolu. Xale yu bëree bëri découvrir nañ sexe, pas parce que dañu ko jàngal ci kër yi, non, non, mais à travers et sans ñu rendre compte que ni ñu ngi commencé dépendant ci ay mbir yoo xam ni nekkul la vraie réalité. Imagine leen, am na benn booy boo xam ne moom woo moo tax sax ma def ci vidéo bi, Ibrahima, benn xale bu am 16 ans. Xaaral ma nettali leen histoire am nu demee porno bala ñoo commencé vidéo bi, di wax ci danger yi ak naka lañ siy muccee ba génn si. Képp ku si duggagul, naka ngay def ba bañ ci dugg? Képp ku si dugg, naka ngay def ba génn si sans nga am benn problème?
Waa ji nga xam ne moo di Ibrahima daf ma woo, xamal ma ni moom dafa nekkoon ci ay xaritam ñu seetaan porno, mais loolu nekkutoon lu garaaw si moom. Mais dañ kumpa moo waral benn jour mu koy jéem a tànte. Toog na lu yàgg, comme xelam nekku si woon, si la dugg ci TikTok bi di seetaan ba gis ay photo yu sexy. Léegi nag mu commencé di suivre nit ñooñu. Bi mu leen suivre 2, 3 semaines, léegi nag photo yu sexy yooyu doyatu ko, nit ñi sexy ñi noonu seetaan. Léegi nag moo am envie wu découvrir plus. Si la dem ci dose boobu nga xam ne du ko mës a doy si àdduna am. Si la dem nekk esclave porno. Si la dem dugg ci di seetaan pour xam lan mooy porno, pour découvrir. Waaye bi mu duggee, ñu koy jox ay millions et des millions de vidéos. Pare nag boppam bi mu commencé di libérer dopamine, plaisir bu dul jeex commencé di ñëw si moom. Vidéo bu mu tàppee rek demaat ci ba sa des, dopamine am di gën a yokk, mu daal di concentré wu si vidéo bi ak doole. Si jamono jooju Ibrahima nee na amatul concentration si liggéeyam. Ci monde imagination la doon tudd, ci monde woo xam ne existé wul. Amatul sax naka lay concentré woo si jàngam. Ay heure la doon passé di wër ay photo yu sexe. En plus da doon dépassé temps bi yëpp di ko seetaan. Moo taxoon dafa commencé nekk di faible si jamonoom, di faible si ay jëmam, di faible si ay jëfam. Dafa demoon ba jàppee jigéen ñi ay objet pour satisfaire ay besoins sexuels am. Nee na daa dem bay xeemeen ay cousinam. Nee na affaire bi di dox nànk ak nànk. Ibrahima moomu nee na dem na ba nga xam ni jigéen bu mu gis rek day bëgg a nekk ak yow ak noo mënti mel, du xalaat ay mbëggeel, du xalaat dara. Nànk ak nànk cerveau am commencé di yàqu, mu commencé di doon nit ku ennuyant. Affaire bi nekk habitude si moom. Mu dem ba nga xam ne dafa mujjee dépendance si porno boobu noonu pour mën a dund. Ay notam bi yëpp commencé di wàcc si école bi. Mais Ibrahima dana wax toujours naan su ma bëggee bàyyi damay bàyyi, waaye dafa jàppoon ne moom mooy diriger. Waaye après si la xam ne ndekete moom diriger wul dara. Benn jour bi mu bëggee bàyyi, démarré ne day bàyyi, commencé def lépp lu war a def, def déménage am et tout. Benn jour la commencé daal di commencé waat seetaan. Saa su ko defee du wees benn jour. Si la taxaw seetoon daal ni man est-ce que dund bi laa bëgg a dund? Question boobu noonu moo posé Ibrahima muy cessé. Xam na ni yoon bi mu jël baaxul, di posé wu ay question, di posé wu ay question ba ñëw wax ma ko man mii. Non, man ne naa ci def vidéo tey pour ñëpp mucc. Donc jël leen seen temps ngeen toog bu baax a baax, ñu commencé vidéo bi te ngeen appliqué li fi wax pour ngeen mën ci génn. Tey dama leen indi livre boo xam ni ma koy résumé fii nii complet ci wàllum porno. Téere bi mi ngi tudd Votre cerveau sur le porno, ki ko bind tudd Kerry Wilson. Porno benn drogue la boo xam ne borom xam-xam ne dañ koy méngaleeg yeneen drogue yi, rawatina ne tasaaroo bi gaawee. Pour ñi nga xam ni ay adulte lañ, maanaam am nañ 18 ans biir Sénégal laa leen wax ni recherche bi ma leen jox ni 2025 bi dañ ko def ci mois de août bi yàggul. 53% si góor ñi dañuy seetaan porno ak 20% si jigéen ñi dañuy seetaan porno. Waxuma nag benn fois wala ñaari fois, mais ñoo ñi siy dëkk normalement di ko seetaan. Selon les ressources internationales, xoolee góor ñi ñi nga xam ne ñoo am 10 ba 11 ans, 21% dañuy seetaan porno. Ñi am 12 ans ba 13 ans, 51% dañuy seetaan porno. Ñi am 14 ans ba 15 ans, 59% dañuy seetaan porno. Ñi am 16 ans ba 17 ans, 65% dañuy seetaan porno si góor ñi. Si xale jigéen ñi, 12 ans ba 13 ans, 37% dañu koy seetaan. 14 ans ba 15 ans, 27% dañ koy seetaan. 16 ans ba 17 ans, 31% dañ koy seetaan. Ça c'est grave. Site yi nga xam ne foofu la gars yi di seetaane porno yi pour ñu koy visiter par jour, boo fi nekk nag di tudd touriste yi, mais am na site boo xam ne 200 millions par jour ñoo koy seetaan si ay nit.
Chiffre d'affaires am si année bi weesu na ay milliards de dollars laa leen wax nii.
Looloo tax ins bi nii kenn mënatu ko freiner, benn état du ko freiner. Léegi nag yow nit ki si jëm bopp yaay jéem a génn si groupe boobu noonu pour mën a changer sa àdduna, sinon di nga ci dugg te di nga ci lab. Naka la seen xel di fonctionner ba jàpp dara chronique si? Beneen bi mooy yan effet la porno di def ci sa xel mi. Ñetteel bi mooy naka ngay fexee ba débarrassé wu bàyyi porno complètement. Ñeenteel bi mooy boo ko bàyyee léegi yan récompense fan lay mujj sa àdduna, naka nay mel. Balaa ñu si ñëw, ñu ngi leen ñaan nga abonné, nga like vidéo bi. Ñu dem.
Naka la sa xel di fonctionner ak naka lay communiquer? Da ngeen war a xam naka la seen xel di fonctionner, ndax looloo mën a tax ñu mën a dindi après boo demee ba adapté si ñun. Si xelu nit dafa am lu ñuy wax dopamine, ndax dopamine moo lay xiirtal si lépp looy def. Boo defee dara mu neex, moom moo koy laajaat di ko laajaat. Dafa nekk hormone boo xam ni sa cerveau da koy joxe directement saa soo defee loo xam ne dafa neex. Looloo tax boo seetaanee tey porno, sa dopamine day def ay effet. Léegi nag bu ko defee mooy tax nga bëgg a demaat di seetaan chaque instant. Loolooy tax nga dem ba mu nekk addiction si yow, nekk habitude si yow, pour nga bàyyi ko mu jafe.
Lan mooy addiction? Addiction mooy nga dem ba tàmm benn affaire te mënatoo koo bàyyi. Comme misaal, ñi nga xam dañoo tàmm pari foot, ñoom addiction la doon si ñoom. Mënuñoo gis match te duñ teg. Moo xam ñeem si wàllum tux, mënuñoo toog ñàkk tux. Te li si gën a pire mooy porno, loo koy gën di seetaan, plaisir bi di gën a wàññeeku, ngay gën a faible. Maanaam boo seetaanee tey benn vidéo boo xam ne tey 7 minutes la am plaisir, jàppal ne booy seetaanaat da nga seetaan benn vidéo boo xam ne 10 minutes la wala 15 ba 20 pour mën a am plaisir boobu nga amoon. Est-ce que yéen nga xam li danger bi nekk si biir?
Dopamine hormone bu naturel la boo xam ne si yaramu nit lay génnee. Ça dépend si nit ku nekk ak ni nga koy yëgee. Mais bu fekkee ne da ngay naan sàngara wala comme misaal sëy, léegi cerveau bi day génne dopamine boo xam ne raw na lu ëpp lam daan génne, ndax yooyu seen plaisir dafa kawe. Loolooy tax nit ki di ci sawaraat, di ci demaat chaque instant, comme si que daa am lu ko si poussé. Nit bu duggee tey di ko seetaan, léegi day gis ay junni junni vidéo, te loolu day doon lu bees yow bu fekkee yaa ngi soog a commencé. Léegi nag sa xel mi day dépenser dopamine bu bëree bëree bëri, te saa soo demee ba changé waat beneen vidéo, day changé waat dopamine, day gën di neex, di gën di neex. Léegi nag dopamine boobu, comme mbégte boobu nga ci am, doo ko amee feneen ci looy def ci journée bi. Looloo tax nit ki bëgg di ko seetaan à tout instant, parce que chaque jour lu muy mënti def, bu concentré woo si job, bu concentré woo si jàngam ak lépp lu muy def loo xam ne da koy jëriñ si àddunaam, xelam da koy fàttali loolu noonu. Moo tax loolu da ngeen ko war a rendre compte ba pare. Deuxième bi mooy les effets du porno, effets yi nga xam ne moom lay def boo ko seetaanee, lan mooy xew, yan lor la lay indi ci sa àdduna. Bu dee si wàllum diine moom, du ma si xóotal, oustaz ñu ko dàq wax fuuf, bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam, te teewul yéen a ngi continuer. Kon nañ dem ci wàllum àdduna bi. Bis njëkk mooy da ngay ñàkk volonté ak motivation. Bu fekkee da nga tàmm seetaan porno, dafa am place bi muy yàqu ci sa cerveau.
Te li muy njëkk a yàq mooy sa cortex frontal. Cortex frontal mooy partie bi ëpp solo ci sa cerveau, maanaam ci sa côté jëb bi. Booy jël décision, foofu ngay jëlee. Boo bëggee jàpp benn affaire, sa motivation, fa ngay amee ay rêve di xalaate, fa ngay amee concentration, motivation, discipline et tout. Et foofu ngay xeexee pour bañ a seetaan lu lay lor. Loolu mooy tax nga nekk nit, loolu mooy tax nga jël ay décision, mooy partie bi ëpp solo si nit. Te ba seetaan porno ay wàññi doole partie boobu noonu. Taa boo koy seetaan, sa xel day libéré dopamine. Lan mooy dopamine? Dopamine mooy mbégte bi ngay am booy def dara lu la neex. Comme misaal, ngay lekk ceeb bu neex, yaa ngi gis plaisir bi nga si yëg, loolu mooy dopamine. Moo xam tey ngay def lu la neex, nga am xaalis, gañ a xaalis, mu neex la, contentement boobu ngay am, sa xel mi ni muy bégee, loolu mooy dopamine. Mais nag booy seetaan porno itam, loolu da ngay génnewaat, mais kenn waru see jël lu ëpp, te tamit da nga kaa war a contrôler.
Ñaareel bi mooy problème mu xel. Am na ay gëstu yu bëri yu borom xam-xam yi def di wane ni seetaan porno lu bëri mën na la indil problème mu cerveau. Day tax ngay stressé wu chaque jour, di nerveux, am problème mu nelaw, insomnie chaque instant. Day tax doo mën a concentré wu si dara, même sa ay rêve. Te mbégte moom jàppale doo ko gis, ndax sa dund bi dalay soof, concentration zéro. Day waral nit ki xelam yépp ci sexe lay nekk, fu mu toll loolu rek lay gis. Loolu mooy yóbbu ñenn ñi ñuy dem bay gis di sëy ak ñeneen. Moo tax ngay dégg ñu naan kii dafa kii rakkam, kii yaayam. Problème yooyu noonu lépp ci sa wàllu cerveau la. Foofu ngeen war a orienté waat, pas parce que nit ki dafa tof wala dara, mais seen cerveau lañ dem ba mënatuñ kaa contrôler.
Booy seetaan porno, image ñi lay jox ak action ñi lay jox moo tax ngeen di imaginer sëy nan la war a demee. Mais yow, fekkee ne vidéo bi ngay seetaan du dëgg, ça veut dire que li nga imaginer noonu la sëy di demee du dëgg. Est-ce que yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax? Bu fekkee ne yow li nga seetaan du dëgg, te yow li ngay jëlee sa xel naan nii la war a demee, ci vidéo boobu nga ko jëlee, te vidéo boobu nekkul dëgg, ça veut dire que yow li xel mi yëpp dara du si dëgg. Loolu problème bu garaaw la. Ça veut dire que yow li nga nekk sa xel mi yëpp nga jàpp noonu la sëy doxee, dara nekku si dëgg, c'est du fake. En plus day yàq sa cerveau sans nga yëg ko, day yàq sa bopp bi, yàq sa xel mi, yàq complètement say décision, say rêve, lépp lay briser.
Mën na laa yóbbu nga dem bay jàpp ni jigéen benn objet la pour satisfaire sa bopp, parce que xamul leen sax affaire bi ni muy def, dopamine bi muy génne bi muy garaaw garaaw, danger bu garaaw garaaw moo si nekk. Mën naa yàq àdduna nit ki koy seetaan, yàqaale nit ñi ko wër ñëpp. Te nit ki nga xam ne da koy seetaan, la plupart, je précise bien, foo ko fekk day bëgg di wéet ndax seetaan ko naan lenn mu nekk ak jigéen, mais waxtaan nii nekk ak waa kër gi du ci wax dara. Waxuñu la ni képp koo gis muy wéet rek xamal ne seetaan, non non, mais bu fekkee daanul wéet mu dem bay wéet, porno mën na ko yóbbu si loolu.
C'est pas forcément que nag moom la. Ñetteel bi mooy boo seetloo, boo seetaan porno, da ngay gis day am violence sexuelle, maanaam parfois da ngay gis góor ki def loo xam ne waru ko def, maanaam du doon sexe naturel, moo xam ne day dóor wala mu def loo xam ne leer na ni lii nii jigéen boo ko defee dina gaañu wala peu importe. Léegi loolu noonu nga gis violence boobu noonu day des ci sa bopp. Léegi loolooy tax boo demee ba am jabar di sëy wala nga sëy kenn, léegi boobaa affaire bi day des ci sa bopp, da ngay jàpp ne affaire bi faa mu demee nii. Moo tax sa partenaire mën nga ko lor ci sëy kese, ndax sëyoo ni nga war a sëyee, ndax affaire bi luñ monté la, nekkul loo xam ne dafa naturel nii. Lu ñuy monté la, ay vidéo comme yi ñuy defar nii, gis fii yàqu partie bi nii normal, wala bu ñu ko dugalee ñu arrangé, ñu dindi partie boobu, xool partie bi nga xam ne mooy war a attirer nit ñi, ñu dugal ko. Ñeenteel bi mooy néew kàttan ci wàllum sëy. Benn docteur bu nekk Amérique wax na ni bu njëkk nit ñi daan ñëw di faju ci wàllum néew kàttan, ñun ñëpp xaaj bi ëppaloon nañ 40 ans, mais léegi nii amuñu sax 30 ans li ëpp ñu koy faju si. Borom xam-xam yi wax nañ ne seetaan porno am na ay jeexital yu baax a baax si loolu, moo tax nit ñi di gaaw a faible. Juróomeel bi mooy day waral ngeen jaay seen bopp. Nit dafa dañ kumpa, loolay waral lépp lu mu gis rek da ngay bëgg a essayer, surtout bu fekkee ne dafa jàpp ne lii moo koy jox bànneex. Loolu tax nit bu koy seetaan, xel mi yëpp day nekk pour appliquer ko. Yenn saa yi day taxaw gis góor gi def dara wala jigéen gi def dara, moom bu gisee jigéen léegi directement leen rek lay bëgg mooy appliquer fee boobu mu gisoon. Fekk appliquer ko du am jàmm, mën na toog sax di ko imaginer si ay multi scénario yu dul jeex. Moo tax la plupart bu fekkee ay jigéen mayuñu la ko, lenn lay gis dem si ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp pour jënd leen, jaay sa bopp. Ñetteel bi mooy bi moo ci ëpp solo nag: naka ngay def ba bàyyi seetaan porno? Ibrahima, sa place ñëw na. Comme niñ ko waxee woon, nit ki seetaan porno lu bari, sa cerveau day génne dopamine bu bari. Léegi nag mooy tax bu bëggee bàyyi day metti trop si moom, ndax cerveau am daf koy tàmm, mooy tax chaque jour mu koy joxaat. Looloo tax ñuy bëgg a seetaanaat à tout instant pour amaat même quantité dopamine bi. Ñu bëri ni dañ koy seetaan jàpp ni kor ni ko mën nañoo bàyyi saa suñ bëggee, mais saa suñ décidé ni duñ seetaan, chaque 7 jours wala chaque 2 jours, 3 jours, ñu am problème, dem seetaan waat, commencé waat. Li si gën a métti mooy fan yu njëkk yi, mais bu yàggee nag, boo ko muuñee di muuñaat, après sa cerveau day commencé defar waat, di seetaat wicc, di amaat yeneen dopamine yu bees. Pour taxal ko seetaan porno, borom téere bi jox na ay stratégie fii. Bis njëkk mooy nga supprimer bépp vidéo porno ci sa téléphone wala bépp appareil boo ko doon seetaanee. Bépp photo boo xam ne daf lay jox misaalu porno, comme si photo bi dafa sexy wala dara, nga supprimer ko ci sa téléphone. Te bul installer benn application boo xam ne su loolu lay wax seen boo xam ne da nga koy suivre ci wàllum réseaux sociaux, moo xam ne dafa sexy wala dara, yooyu yëpp dindi ko. Lépp loo xam ne dalay jox envie wu nga démarrer, dindi ko. En plus nga télécharger ay application yoo xam ne ñooy bloquer porno, comme yan? Boo duggee Play Store wala App Store, nga tapé bloqueur porno, application yi ñu lay jox yëpp, bu la neex mën nga ko si installer pour lan? Bloquer porno. Waaye mënoo basé si application yooyu kese, ndax loolu yaa ko si def, te saa soo ko bëggee dindi mën nga ko dindi. Mais dina la fàttali ne yow yaa jëloon décision, rappel la buy ñëwaat ci sa xel comme point coquet. Ñetteel bi mooy nga jaxasoo ak nit ñi, bàyyi leen di wéet. Waxuma bàyyi leen di wéet ci lu jëm ci wàllum xaalis comme milité, mais bàyyi leen di wéet bu fekkee ne da nga am addiction ci wàllum porno. Del génn nga nekk sa waa famille, del génn nga happy, ndax nit bu fekkee dafa nekk ak nit ñi, la plupart du xalaat ay boppam, day nekk à l'aise. Mais bis boo wéetee rek day ñëwaat. Boo demee ba sa xel nekkaa si, demal si nit ñi nga waxtaan ak ñoom, génn leen, dem leen wax ak nit ñi. Quatrième bi mooy ngeen def sport. Sport dafa doon loo xam ne pour man obligatoire, nit ñëpp ko war a def. Bonne santé rek, loolu rek war na tax nga def sport, ndax kenn bëggul wéradi. Dafa doon lu lay jàppale bu baax a baax pour nga am concentration, day tax nga gën a gëm sa bopp, sa yaram gën a normal, dalal sa xel, fàttali la yow nit nga doon. Ba pare bokk na si ñi la mën a dimbale pour nga am quantité dopamine bu normal pour mën a jàmbaarloo sa désir boobu noonu di la yóbbu pour nga seetaan porno. Juróomeel bi mooy bindal sa avancement. Léegi maanaam da ngeen war a planifier lépp comme ni ngeen planifier boo xaalis, ngeen planifier ne ok, bàyyi naa seetaan porno si kaw. Léegi dafa war a leeraat nga teg sart yi heure ban nga doon seetaan porno, heure boobu noonu da ngaa war a am loo ci def luy remplacer porno bi, mu doon loo xam ne lu la amal solo la ak loo bëgg la itam. Planifier leen ba mu leer, te heure boobu noonu bu jotee, dem leen ngeen defe li ngeen wax ci heure boobu noonu. Suñu objectif mooy 90 jours sans porno. Boo toogee 3 mois sans seetaan porno, xamal ne addiction boobu noonu, dopamine boobu noonu jeex na ci sa bopp. Te pour loolu nag, dem 3 mois rek fixé ko day jafe. Objectif da nga koy commencé nànk ak nànk, di gis satisfaction pour mën a am envie ak désir continuer. Léegi plan bi ñuy teg mooy da ngeen fixé objectif 7 jours, maanaam semaine bii nii amul seetaan porno. Heure yooyu nga doon seetaan porno, xoolal yan objectif nga ci fixé, da ngay def nangam heure boobu ci nga demal nga defi ko ba 7 jours yi jeex. Léegi nag bu 7 jours yi jeexee, nga gis ni accomplir nga sa objectif, ñu fixé waat beneen objectif bu nekk 21 jours. 21 jours yooyu noonu nga topp ko, mu nekk 3 semaines presque. Léegi nag nga topp affaire bi ba mu leer naññ, bu jeexaatee nga soog a fixé 90 jours sans porno. Ba pare di topp règles yi ak planification yi ni mu waree chaque instant. Bu la neexee nga ñëwaat si commentaire yi fekk un mois, nga leeral ma ba xam fan nga toll. Te la plupart bu la neexee mën ngeen di seetaan vidéo bi ngir fàttalikuwaat li ngeen promettre seen bopp, wax ma fi ngeen toll, yéen a ngi si ban semaine, yéen a ngi si ban jour, yan jour moo leen dese.
Est-ce que léegi seen xel lim ci dem bëri na wala bëriwul? Lépp ma ngeen ma ko ci commentaire yi, ndax boobaa ku nekk di nga mën a motiver sa morom pour mu mën a bàyyi loolu muy def. Juróomeel bi mooy dellu si Yàlla suñu Borom, te mooy di ko wéetal, jàng Alxuraan, di julli, di def lépp lu la sant, ndax loolu day tax nga seexlu vidéo yooyu noonu. Ak li la Yàlla jox ak li la Yàlla defal ak dund gim la jox ni mu yaatoo, xamoo kañ nga nar a dee. Dëgg la, xamoo kañ ngay dee, 10 minutes kanam nga dee, mais itam mën ngaa dundaat ba 100 ans. En plus mu defal la ko ay jours xam ne da la koy organiser. Yàlla moo njëkk a jàngale organisation. Yemu si jour yooyu noonu, mu woo la ci cinq fois. Cinq fois yooyu noonu, bul xaar, jàmbaar, jugal joxe ko cinq fois yooyu, ndax cinq fois yooyu noonu, gis nga bis boo ko boolee loolu lépp matul la une heure de temps, te 24 heures la la jox. Lim la si woo ci cinq fois yooyu matul une heure de temps. Kon nag sama gars yi, bu leen fàtte jaamu Yàlla bi si la bokk. Sixième bi mooy bu fekkee da ngaa bokk si ñuy wax naan naa ko def teg bàyyi ay la kase, suba damay bàyyi. Non, non, changer moo yooyu. Waxal ni duma ko def tey ak lu mën a xew. Dund su dund comme si que mosoo ko xam wala mosoo ko seetaan, fàtte fàttelu ko sa àdduna. Quatrième partie bi mooy les avantages de l'arrêté, njariñ yi nga xam ne moo ci nekk bis boo bàyyee porno. Borom téere bi day wax ni ñi nga xam ne gëstu nañ ba xam psychologie humaine naka lay fonctionner, gis nga bu ni toogee bañ a seetaan porno, dañuy contrôler waat seen àdduna, dañuy dundaat normal comme ni mu waree, amaat ay relation. Te loolu la borom xam-xam yi ëpp ci wàllum psychologie joxe. Te ñu ko def, biñ ko testé, gis nañ avancement bu bëree bëri, seen wér-gu yaram dafa normalaat, ñoo amaat kattan ci seenu sëy. Bu fekkee da ngay seetaan porno, day tax doo am yëg-yëg ci wàllum sëy lu bëri. Gis nañ ni feebar boobu noonu ci seen xel la, te loolu deñ na. Ñàkk concentration, stress beeg léppay dañ, dañuy nekkaat nit ku maîtriser seen bopp, contrôler seen émotions, contrôler seen bopp. Ba pare da ngay ubbeeku pour mën a réussir ci sa àdduna, ndax xel mu leer naññ ngay am. Taxali koog porno nag, ñu bëri jëloon nañ décision boobu, waaye mu jël ñu échec. Waaye itam ñu bëri jël nañ décision ba génn si. Lenn kese mooy point bu njëkk bi, mooy la volonté de le faire. Ngeen bëgg ko ba pare, ndax boo leen ko bëggul mun leen fexe ba bàyyi ko.
Ngeen demee si profilu chaîne bi, di ngeen gis ay suñu lien compte yëpp. Am na ay compte TikTok, Facebook, Insta et tout. En plus am nañ groupe WhatsApp ak ci Telegram itam, mun ngeen ñu fa suivre. WhatsApp moom am nañ fa seen, am nañ fa groupe, foofu la ñuy daje yenn saa yi di waxtaan ci wàllu vidéo yi. En plus sax ñooñu ñooy décider vidéo yi ñuy dugal si YouTube bi, nekkul ma maay décider. Dama leen defal sondage foofu, ñoom ñu décider, xool ban nit lañ bëgg ñu indi ko fii nii ñu waxtaanee ko. Ñoom ñooy ñëw décider, bu ko defee ñu def si vidéo. Seen WhatsApp baa ngi ci description vidéo bi wala si profil bi, si lien yi nekk foofu noonu. Bu fekkee ñi laaj numéro bi pour bëgg ñu jot direct, ñu dugal leen fa, wala am leen bëgg waxtaanee, numéro baa ngi nii: 77 692 59 66. Jaa ngeen jëf, numéro citation.